Salaamaaleykum waa Sersi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen nuyu, di leen dewaat ci beneen émission. Tey nag, tey ñoo ngi fii si saaru Batora, si salle fitness bi, salle gym bi, comme ni coach bi waxee. Tey ñoo amoon suñu benn invité, benn coach boo xam ne franchement yàgg na si affaire yi, am na si expérience, liggéeyal naa ku ne, muy coach Diamé. Coach Diamé, ñu ngi lay nuyu.
Thier, ñu ngi lay fay, di la sant, di gërëm aussi sa caméraman yi, di gërëm toute la team Batora ak administration bi.
Waaw, pour duñu yéex mukk pour def vif si émission yi, parce que temps amul. Li ma leen njëkk a laaj mooy coach, fitness ak gym, lan mooy seen différence?
Waaw, moom boo waxee fitness dafa vague, parce que gym rek déjà ci fitness la wax. Boo waxee fitness aussi, am na musculation, am na cours collectif yi, am na partie renforcement yi. Moo tax boo waxee fitness, c'est un mot boo xam ne dafa
Waaw, souvent gars yi dañ koy jaar, dañ naan maa ngi dem fitness si, ñii ne maa ngi dem gym yi.
Effectivement.
Dafa am différence quoi.
Mais lépp Mais lépp benn la rek, lépp gym ci fitness la nekk.
Ok, mais li ma leen njëkk a laaj mooy li ngeen doon liggéey sànq, ma gis leen ngeen mel ni koy fecc, te fekk da ngeen liggéey loolu, nu mu demee noonu?
Effectivement, parfois dañuy daal sax clients yu bees yi, bu ñu ñëwee dañuy naan dañuy fecc. Ñun ñu ngi doon def cours step cardio. Step cardio boo ko déggee mooy
Lépp lu jëm si cadre xol.
Lépp ci cadre xol bi lay dem, dañuy renforcer le système cardiovasculaire.
Dëgg la.
Dafa am aussi partie renforcement musculaire.
Muscle yi, mais muscle yi, yow nu ma la gis ni koy renforcer, da ngay fecc.
Non, pas fecc, ce sont des exercices yoo xam ne dañ ko ciblé, dafa am muscle yi ñuy ciblé, parce que am na dernier exercice bi ñu doon def sànq, le dégagé, ça renforce le bas du corps tel que les fessiers, mën na dem ci cuisses yi, ainsi de suite.
Ah, yow yow Yaa ngi basé sur répétition yi, maanaam ñu jël benn exercice di ko répéter, di ko répéter pour mu renforcer muscle yi.
Effectivement, gisoo bi ñuy dawal sànq, clients yu bëri dañu mel ni dañu sonn, parce que déjà seen muscle dafa commencé chargé. Ni mu amee partie cardio, noonu la amee partie renforcement musculaire ci cours step cardio bi.
Mais yow, kañ nga dugg si métier bi?
Métier bi xaw na yàgg nag, depuis 2014 maa ngi fi, mais avant cela, depuis 2010 maa ngi ci wàllum sport, parce que professeur d'éducation physique et sportive la.
Ok, c'est vrai. Ma gis ni fii bëri nga fi ay waa Pikine, bëri nañ fi, waa Guédiawaye bëri nañ fi, waa Parcelles bëri nañ fi, waa Thiaroye bëri nañ fi. Mais lan mooy seen secret yéen ba saa bi di feesee nii?
Non, salle bi mën naa la wax ne carrefour la. Maanaam foo xalaat rek nit dafay jógee. Mais secret bi du leen lu dul liggéey, teg ko ci fula, teg ko ci fayda, aussi respecter suñuy client, parce que loolu mooy secret bi. Boo liggéeyee, respecter say client, teg ko ci fi nga ko war a teg, client yi foofu dem dañ la fay fekk.
Mais damay gis ni nit ñi dañuy ñëw fii, bu ñuy ñëw dañu ànd ak poids, mais juste que damay gis ni bu ñu defee un mois, 2 mois, damay gis ni dañuy commencé perte poids de trop. Lan mooy seen secret?
Waaw, mais effectivement ñoom cumul de cours collectif yi ñuy def ak partie renforcement yi ak musculation yi mooy tax dañuy gaaw a perdre poids le plus rapidement possible.
Mais li ma leen laajaat mooy man damay gis ni yéen nekk ngeen quatre coach ou bien trois coach. Comment que damay gis ni yéen nan ngeen séddoowee ak élèves yi?
Non, xam nga, par exemple bu fekkee cours collectif la ñuy def, mën nga am sax plus de cinq coachs ci podium bi, ku ne day jël une partie rek. Par exemple ñu ngi step bi ñu doon def sànq. Souleymane dafa jël, après coach Abdel, après man maa terminé. Beneen coach mënoon na jël.
Mënoon na jël eggale ko. Mais tey man su ma bëggoon tey, supposons tey ñi nga xam ne moom la Sénégalais yi bëri di jooy, muy ñi di jëm 40 ans jëm kaw, muy côté biir.
Bon, en fait, comme li ma la doon briefing sànq, cours bi tranche d'âge bu ne mën na ko def. Troisième âge mën na ko def ak xale yu ndaw. Parce que aussi ku ne dafa am rythme bi muy demee. Ñun aussi client bi bu ñu ñëwee dañ lay teg ci rythme boo xam ne di nga mën a adapté wu ba sa organisme miin li ñuy def, nga mën a ànd ak groupe bu mag bi.
Mais nooy xamee ni kii débutant la ak kii ancien la?
Waaw, mais bu ñu ñëwee dañuy signaler, wala ci cours bi mën nga taxaw ci kaw xam ne kii li muy def du ànd ak benn coordination, du ànd ak synchronisme, du ànd ak synchronisme ak li ngeen def. Bu boobaa yow da nga koy détecter automatiquement. Moo tax parfois da ngay gis dañuy wàcc podium bi, dem di wax ak client bi ci biir ne ko defal lii, defal lii, ainsi de suite.
Pour may ko tuuti, mais quoi, pour mën a jàppandal. Mais dama gis teg nga sol benn t-shirt, mais t-shirt bi lan la?
Waaw, mais bon, t-shirt bi moom dafa am benn événement Step Day bu ngand bi ñuy waajal fii, deuxième édition.
Fan la?
Batora, fii ci salle bi, ci podium bële, avec tous les coachs du Sénégal. Daaw on l'avait tenu le 14 décembre. Cette année-ci, comme le 14 moom dimanche lay tombel, moo tax ñu décalé ko ba le 13. Maintenant ñu ngi ci invité ñëpp.
Samedi bi.
Le 13 mooy samedi, à partir de 17h. Ñu ngi koy waajal, ñu ngi ci phase publicité yi, ñu ngi ci phase démarche parrainage yi, ñu ngi ci phase démarche sponsoring bi.
Mais Sersi sax na ànd ak yéen ak ci affaire
Non, yéen sponsor leader ngeen nekk fi mu toll nii, partenaire incontournable ngeen nekk ci événement bi.
Oui, parce que événement bi événement la boo xamee ne ni c'est vrai que ni yéen a ngi toll si ñaata édition?
Deuxième édition. Xam nga, mën naa wax ne presque Step Day Sénégal ñun ñoo ko initié, waa team Batora. Léegi nag dañoo jugé nécessaire que événement bi événement bu client yi Bëgg la moo tax ñu koy répéter chaque année, ça sera ancré dans les annales du fitness au Sénégal, incha Allah.
Mais yan kii ngeen si invité, yan salle ngeen si invité?
Coach Sénégal yi yëpp la ñuy invité. Coach yi def.
Mais Aussi même mi nekk, man mi nekk élève si beneen salle, mën naa ñëw.
Déjà am na ay ñaari salle wala ñetti salle yoo xam ne dinañ leen déployer, invité leen ñu ñëw. Kon xam nga ne nit ñi duñ fi xej.
Mais salle bi aussi nga demee loolu tam, est-ce que
Waaw, mais bés bi moo ko laaj. Bés bi moo ko laaj, comme loo xam ne c'est annuel, buñ ciy demaat dañ ko war a préparer, invité tous les coachs ci Sénégal. Bu ñu mënoon sax fu coach si nekk Sénégal day ñëw ci salle bi.
Allez, tey ñoo ngi nii jàkkaarloog Mame Cheikh Diop. Mame Cheikh Diop, dafa mel ni yow yàgg salle bi.
Xaw naa fi yàgg de, depuis 2023 ba léegi maa ngi fi.
Depuis 2023, mais est-ce que gis nga si jeexital?
Waaw, gis naa si jeexintal bu baax a baax, parce que instant yi bu ma toogee sax entraîné ma, dama am problème.
Da nga dem ba mu bokk sa quotidien quoi.
Waaw, dafa dem ba bokk ci man.
Ok, yow boo ñëwul salle sax da ngay doo nekk quoi.
Bu ma ñëwul salle sax du ma nekk.
Mais yow, mais sa wér-gu-yaram, sa santé?
Waaw, gis naa si njëriñ bu baax a baax par rapport ak avant. Parce que bu ma dul woon, avant ma kaa commencé ñëw salle, dama doon toog di isolé wu, en même temps tamit damay mer lu bëri. Mais depuis ma commencé pratique sport bi, surtout fitness bi fii.
Yow da ngay gis ni thérapie la quoi.
Waaw.
Si bopp day defar bopp, day defar lépp.
Surtout loolu.
Ah.
Parce que avant métti woon na ci man, damay toog, après ñu naan kii dafa am problème. Mais depuis ñu conseillé ma que ni naa commencé sport, bu ma si duggee ba léegi bàyyi naa, mun naa ne meratuma lu ma di def mun naa ko baal.
Mais nan nga gisee coach yi?
Waaw, coach yi moom ay borom baax lañ. Parce que ñi fi nekk, coach yi fi nekk yëpp, parce que ñëpp yàgg naa ak ñoom depuis 2023 ba léegi, man ak ñoom. Chaque jour man ak ñoom maa ngi leen di gis, ay borom baax lañ, ku nekk ku nekk ak li ko Yàlla may. Mais ku nekk tamit xam-xamam da koy yaatal ci ñëpp. Ku nekk ni ma mel ak moom noonu la mel ak élèves yëpp.
Mais nan nga gisee salle bi quoi, salle bi?
Waaw, salle bi tamit gis nga chaque instant ñu ngi amélioré. Di bëgg élèves yi nekk ci condition yu baax. Chaque jour nag ñu ngi siy gis suñu bopp. Instant bu ñu demandé woon benn affaire, balaa am semaine ñu indi ko.
Non, mais gis naa ni sax salle bi bokk na salle yi gën a mo yi gën a moderniser fii si Dakar, région de Dakar.
Waaw, surtout loolu.
Jàpp naa ni salle bi su nekkul salle bi si gën a moderniser, bokk na salle yi gën a moderniser.
Waaw.
Mais nan ngay dundee ak élèves yeeg gel yeeg yooyu?
Non, ambiance rek, gel yi moom sama ñëpp samay xarit lañ, ñi fi nekk ñëpp. Après bu connaissance amee rek, xam nga ñun ñëpp say nit la ñuy doon quoi. Xam nga dangay dem ba dañuy bokk si yow, koo si gisul sax une semaine wala boo toogee 2 jours ñëwoo salle, instant sa xel ci ñoom lay nekk. Da ngay dem ba waaw, famille la quoi. Waaw, instant famille la. Instant presque famille la ñuy dund. Instant yi nii ku si ñëwul sax daf lay woo ne la tey damaa jàpp, wala boo ko gisul nga woo ko tey nu mu demee gisuñu la.
Salaamaaleykum gannaaw, tur bi naka la?
Zostra la ndaamalu coofali xool xool bàyyi gësam gësam wàcc kor jeg jeg jënk ci jamaale pa ak meere kor gum dugg kor ga naan ndaamalu déggal del junni.
Mais lii nii waa salle bi la ko tuddee wala yaa ko tuddee sa bopp?
Moo ñun ne ma koo tuddee.
Kan moo la ko tuddee? Waa jigéenu salle bi la ko tuddee wala yaa ko tuddee sa bopp?
Jigéenu saal bi ak góoru saal bi.
Ñoo àndandoo d'accord si tur bi jox la ko.
Waaw, jox ma ko ne ko ma ñàpp am teel.
Mais ñaata nga def si salle bi?
No, saal bi nag def naa ci ay at ak lu teg.
At ak lu teg, mais ban jeexital nga si gis?
Non, jeexital
Côté santé, côté sport, côté wér.
Maa li gën a am solo laa ci am mooy mental bu baax, mental bu fort.
Waaw, susu mental. Waaw, susu mental, waaw.
Maanaam sport baax na loolu, waaye mental bu fort moo ëpp doole.
Mental Susu, waaw.
Waaw, defar nañ sunu mental ba tey. Lépp luñ bëgg a dugg lu nekk dañ ciy dugg.
Dëgg la.
Te dañ ciy gis ndam.
Dëgg la. Fitness loolu lay njëkk a liggéey.
Waaw, parce que Olof Ndiaye dafa ne mbooloo mooy doole.
Dëgg la.
Foo ñëw di defar sa yaram, soo fa gisul njëriñ rek doo fa delluwaat.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, c'est vrai.
Waaw, sport bi moom fitness bi gis nañ ci dara. Am nañ ci wér gu yaram. Am nañ ci lu nekk. Parce que tey soo ñu gisoon Zos ba woon ak Zos bii woon ni na.
Dëgg la, c'est vrai.
Parce que ñu ngi may xool ci la laa nekk, ci la laay def.
Dëgg la.
Xam nga coach baax na lool, waaye coach bu lay ñëw di la entraîner, di la xool ci ndax yi ngay def baax na wala baaxul.
Dëgg la, di la bàyyi xel bu baax.
Di la bàyyi xel.
Dëgg la.
Mën nañ laa jël teg la foofu rek dem, waaye duñ def loolu.
Dëgg la.
Dañ lay jël teg la ba pare, di la xool, di la surveiller.
Dëgg la.
Di la xool li ngay def baax na wala baaxul.
Dëgg la.
Parce que coach day am itte ci élève am.
Dëgg la.
Parce que coach si élève bi gaañoo dañ naan ban coach ko doon entraîner.
Dëgg la.
Te nag dañoo am lu baax. Mooy Batora.
Batora. Mais bijou la pour man, Batora bijou la si Pikine.
Dañoo am ay
Ah, pour man Batora bijou la si Pikine, parce que salle bu mel nii, pour man si dëkk tubaab yi rek nga koy gis. Ah, salle bu équipe bi ñu équipé nii, salle bu am espace bu ngandee bii, pour man si dëkk tubaab yi rek nga koy gis. Tey koo fi indi tey, franchement amal nañ ko njukkeel ñun waa Pikine.
Non, ma Modou Fall. Ma Modou Fall dañ koy sant di ko gërëm. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko tawfeex ak jàmm. Maanaam li or bu mag la. Maanaam gis nga or soo ci amee ab felli sax Ah, dara la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, am na lu baax a baax a baax lu ñu defal si ñun. Te salle bi soo fi ñëwee def fi un mois, da ngay xam ci bokkul safin.
Dëgg la, dëgg la, c'est vrai.
Waaw, ko su Abdel a ngi fi. Ko su Jaame ngi fi.
Dëgg la.
Ko su Maam Seex a ngi fi.
Dëgg la.
Te ñooñu am ko su Zaal a ngi fi.
Mais décembre lan ngeen di waaj? Dama gis t-shirt yi.
Ah, Olof Ndiaye dafa ne ku ndëbi ree sa maam, soo gisee luy ñëw da ngaa war a daw.
Waaw, da nga naan ne bëri de.
Waaw, te bés boo gis bés lay fay.
Dëgg la.
Te nit ki ku la xeebal sa bés, xeebal la sëriñam, xeebal la sa bopp, lépp la wax lu nekk amul.
Dëgg la, dëgg la.
Te dañoo am nag step day le 13 décembre.
Dëgg la.
Parce que nee nañ loo dur sa baaraam mu neex, war nga fa mën a delloo war sa baaraam.
Dëgg la, dëgg la.
Kon boog le 13 décembre dañoo am fête bu mag. Waa Batora di ko waaj, di ko defar bu baax a baax. Muy fête, muy bis boo xam ne chaque année dañ koy def.
Dëgg la.
Bii muy deuxième édition bi.
Dëgg la.
Waaw, ñuy ñaan Yàlla nag ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, mais ñu bàyyi la nga def parce que dafa mel ni gars yi ngi waaj a commencé.
Ah.
Waaw, ba léegi entre temps léegi ñu bàyyi pour après buñ mi-temps ñu jël benn coach wala beneen.
Incha Allah, incha Allah.
Asalaamaaleykum. Mais frère, ñoo ngi lay nuyu.
Pierre, maa lay siyaar.
Naka mu?
Lépp jàmm, sant bu wér.
Mais naka salle bi?
Waaye ñu ngi nii de, salle baa ngi nii rek.
Mais dama gis yow physiquement naka changé. Salle bi la ko def wala?
Non, salle bi la.
Ah.
Salle bi la, salle bi la.
Mais yëkkati tuuti micro bi, mais li ma lay laaj.
Waaw.
Mooy salle bi.
Ah.
Élèves yi ma fi gis yëpp ñu bari tey, macha Allah.
Waaw.
Mais salle bi ba mel ni bàyyi na jeexital ak élèves yi.
Waaw, loolu la boo ko gisee mooy maanaam programme bu baax.
Ah.
Bi nga xam ne moom la ñu coach yi di jox.
Ah.
Ku si mel ne coach si Jàmme, coach Abdel, coach Zil, coach Mame Cheikh.
Ah.
Ah, coach Khady.
Ah.
Ñoom boo ñëwee ak coach Zal mi nga xam ne ñoo nekk ci kaw.
Dëgg la.
Ñoom boo ñëwee dafa am plan bu ñu lay tegal.
Ok.
Nga suivre ko.
Ok.
Sa cardio.
Ah.
Sa forme musculaire, lépp lañ lay defaral quoi. Boo ñëwee moom mooy loolu.
Mais salle bi en fait, pour man li bijou la Pikine, loolu laa waxoon léegi suma copain. Pour man lii si salle tubaab bi rek nga koy gis ah.
Waaw.
Salle bu amee espace nii, amee aération nii, ba pare nit ñi. Mais lan ngay digal jeune Pikine?
Non, maanaam lii ñun dañ koy tiitaroo.
Ah.
Ndax liñ daan jéggaani dem ba Dakar, dem ba ay Almadies fu ne, léegi bu amee fii nii biir Batara, biir nekk Pikine, loolu dañ koy tiitaroo. Di si woo waa Pikine yëpp, ñi ko jotul woon xam nañ ñëw xam ne salle bi njariñ la fii, biisu la, te sunu mbégte la fii. Ndax lépp loo xamante ne pour sa wér-gi-yaram la. Léegi médecin yi dañ la koy wax, dañ naan la premier médicament mooy sport.
Sport, c'est vrai.
Kon bu ñu amee lu mel nii sunu biir gox, dañ ko war a fonk ba pare di ko tiitaroo, macha Allah.
Waaw, mais bàyyi ma bàyyi la parce que gars yi ngi waaj a commencé.
Waaw.
Entre temps ma jëlaat yeneen gars.
Waaw, amul benn problème.
Merci frère.
Waaw, bu di waajal le 13 rek.
Waaw, le 13.
Le 13 décembre, step day.
Samedi le 13 décembre.
Waaw, deuxième édition. Ko si jàmmee ko si Zil. Ak waa Batora yëpp.
Ñu ñëpp nañ teew parce que Man boobu waa équipement laa def teew.
Ñëpp.
Service bi dina teew.
Non, loolu seen événement la.
Incha Avant boobu sax nañ leen invité plateau.
Yéen a ko moom. Voilà.
Ngeen ñëw plateau gën see waxtaan ah. Salaamaaleykum. Seet si kër si moo ñëwaat si beneen façade tey. Kër si yow tey bi la doon laaj tey loolu liggéey tey.
Salaamaaleykum d'abord, grand Thier, maa lay ziar bu baax.
Ñoo ngi lay fay.
Waaw, man la coach Mame Cheikh.
Mame Cheikh, waaw.
nekk coach sportif biir Batora Fitness Club. Alors tey ñu ngi doon def séance su body attaque.
Benn.
Body attaque.
Body attaque.
Waaw.
Body attaque réer na.
Body attaque, c'est un nom en anglais.
Ah.
Waaw, ce qui veut dire que yaram bi yëpp ngay travailler au fait.
Ok.
Séance la boo xamante ne maximum day durer 55 minutes. Léegi objectif am moom mooy nga lakk ay calories yu bëri, maanaam gras bu bëri sa yaram nga wàññi ko. Nga travailler sa cardio, mooy renforcer sa xol. Aussi nga mën a travailler sa souplesse ak sa coordination wu yaram. Mooy ak ni nga mënti toll, mën nga def cours body attaque.
Góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp mën nañ ko def.
Mais day laal cœur bi aussi.
Waaw, day laalaale xol bi.
Xol bi aussi.
Waaw, xol bi da koy laal.
Mais dafa mel ni Gars yi dafa mel ni gars yi ñu dagg nii.
Da koy laal. Waaw, mais c'est normal, c'est normal parce que dañuy travailler à haute intensité. Pour ñi nga xamante ne bëgg nañ ko. Y a aussi moyenne intensité pour ñi nga xamante ne ay débutants lañ wala ay intermédiaires lañ.
Léegi yow yaa leen di coaché.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñoo bëgg intense bi.
Waaw.
Ñu dem si intense bi, ñi nga xam ne mooy intense bi.
Exactement.
Am ndami mouvement yoo xam ne moom la ñuy coordonné pour fekk si gars yi.
Exactement, dañ koy booleeg le tout avec de la musique. Pour mu gën a neex nit ñi.
Mais souvent gars yi dañ naan da ngeen di fecc quoi.
Laajal ñu doon wax dañuy fecc, bi ñëwee fii lu fi fekk.
Waaw, man dal na ma, dama jàppoon.
Ah, yow dal na la.
Mais bu ma ñëwee après ma gis di gars yi fecc, dañuy liggéey.
Non, en fait, xam nga tubaab bi ñoom ñoo ñu gën a avancé côté sport. Léegi ñoom dañoo découvrir que ne nit ñi, le fait que ñuy travailler en groupe, day gën a yombal seen cohésion, day gën a yombal ñoom ñu bokk. Am ñoo xamante ne mënuñu entraîner ñoom kese. Léegi ñu boole leen en groupe.
Dëgg la.
Tey jii bu ñu dindi woon musique bi, ñuy def mouvement yi kese, du safe.
Déedéet, déedéet.
Léegi dañ koy accompagner musique bi.
Dëgg la.
Pour au moins yow mu mën a wàññiwaale métti bi.
Motivé pour nga mën a avancer quoi.
Exactement, yow comprendre nga lépp.
Mais ma dégg décembre dafa am benn affaire boo leen waaj. Le 13 xaw ma.
Waa. Le 13 décembre dañuy waajal Batora Step Day. Benn édition, deuxième édition bi la. Step la, mooy step Corée, step cardio.
Quelque chose step pour sama gars yi. Sama
Voilà, mooy affaire bii nga toog. Cours basique la, affaire bi nga toog la ñuy jël, di ci def ay mouvement, di yéeg, di wàcc, di ko coordonné ak ay chorégraphie. Day neex, day ànd ak musique aussi.
Benn grand Hamidou Aw ak Soxna Musli.
Waaw.
Mais dama leen gis temps yi, xoolal, ñoo gis forum bu garaaw.
Mais loolu la.
Mais est-ce que yow mën nga ma indi yow?
Yow bu baax, yow yaa ngi commencé ñëw, yow yaa ngi commencé ñëw.
Mais événement bi ngeen di.
Événement bi, bon, événement bi, waaw, ñu ngi ci préparatif yi, ñu ngi commencé def propagande bi, génnee affiche yi. Wax ko coach yi nga xamante ne ñoo koy ñëw def si. Parce que nekkul coach Batora kese. Dafa am yeneen coach yu jógee ci biti ñoo xamante ne ràññee nañ leen ci step. Step Corée, step cardio.
Mais Mais juste que dama leen bëgg invité.
ñu ñëw def ko. Waaw.
Bu desee une semaine wala kii benn jeudi.
Incha Allah.
Man suma émission si seet si jeudi la.
Jeudi la, waaw.
Pour man ngeen woo yenn coach yi ngeen xam ne ngeen invité pour ñu def benn plateau. Bu ko mën koo partager si groupe bu WhatsApp kii pour gars yi mën koo siiw pour ngeen wax.
Mun na nekk.
Jeexital bi.
Mun na nekk, mun na nekk.
Waaw.
Tey jii nii yow boo paree rek, boo ñu woowee ñun dinañ la fekk si.
Incha Allah.
Parce que loolu day gën a yombal communication bi.
Parce que télé bi soriwul, télé baa ngi juste Pikine.
Waaw.
Ñu gis tam bijou mel ni Pikine.
Dëgg la.
Ñu ne faaw ñu ñëw dugal suñu loxo.
Mais loolu mooy yoon. Loolu mooy yoon, parce que boo xoolee tey banlieue bi, ñun dañoo am richesse. Dañoo am benn richesse boo xamante ne mu ngi ci ñun. Mais malheureusement mënuñu ko extérioriser. Mooy mënuñ ko génnee nit yi gis ko.
Dëgg la, dëgg la, c'est
Léegi yow may nga ñu opportunité boobu.
Waaw.
Tey jii nii ñun ibbil nañ la suñuy bunt. Sa télé saa bu bëggee mun na ñëw. Mu génnee li ñuy def fii nii. Au nom de Batora Fitness Club. Ñu xam ne am na salle bu nekk ci banlieue bi. Salle bu mag.
Non, mais salle bi sax, xam nga, norme internationale la quoi.
Voilà, y a des machines de dernière génération.
Mais dëgg la, ba pare espace bi, surtout espace bi, espace bi.
Et surtout xam nga salle bu amee matériel, am espace te amul coach yu baax, du dem. Donc salle bi Yàlla dafa def.
Mais dafa mel ni gars yi ngi lay woo, dafa mel ni gars yi.
Waa, gars yi ñoo doylu ko, séance bi moo jeexagul.
Mais juste dañuy continuer suñu waxtaan ah. Parce que ñoo ngi la ñoo yaa ngi ñoo quitté woon si deuxième, je pense que deuxième séance wala troisième séance.
Troisième partie lañ nekkoon.
Troisième partie bi, waaw.
Waaw, ñu ngi woon ci troisième partie bi.
Yéen troisième bi la nga doon liggéey troisième partie bi.
Ci troisième partie bi foofu la cardio bi di gën a ñëwee.
Ok, da ngay élever affaire bi quoi.
Exactement, day yéeg en intensité. Parce que boo xoolee bu ñuy commencé dinañ def échauffement ak yeneen track yoo xamante ne yeneen chanson yoo xamante ne dañuy xaw a laal fréquence bi tuuti.
Dëgg la.
Parce que genre échauffement lay nekk rek. Nit mënoo ñëw rek def haute intensité.
Dëgg la, dëgg la.
Étape par étape la ñuy def. Dañoo jàll niveau 1, bi ñu demee niveau 2 ñu wàccaat. Def ay renforcement musculaire tànk yi ak dënn bi ak loxo yi. Après bu ñu fa jógee ñu yëkkatiwaat cardio bi tuuti. À la fin ñu pousse ko à l'extrémité. Loolu mooy partie challenge bi.
Mais damay gis ni gars yi dañuy foofu fu ñu egsee foofu dañuy commencé bàyyi.
Waaw, c'est normal parce que ñun suñu objectif mooy ñu permettre nit ki mu dépasser limite am.
Limitam.
Waaw.
Buux tuuti boppam quoi.
Exactement, loolu da lay jëriñ même bu fekkente ne da lay jëriñ ci sport, dans la vie en général da lay jëriñ.
Dëgg la, dëgg la,
Mooy tey boo wutee dara mu leneen dafa dëgër, doo bàyyi tant que amoo ko.
Mais man fii Gis ay anciens joueurs, ay anciens mbër. Ay anciens footballeurs.
Ay sportif quoi.
Ah waaw, ay anciens sportifs.
Ay anciens sportifs.
En global ay anciens sportifs.
Si si.
Mais loolu la mooy secret bi?
Waaw, c'est parce que dañ bëgg a maintenir seen bopp, parce que maintien de forme am na ci aussi.
Parce que bu ci gisoon njëriñ, c'est parce que du ñëwaat.
Dina ñëwaat de.
Dégg naa nag yow da nga leen xaw a rey quoi.
Non, mais dama leen di travailler loo seen niveau rek. Gars yi dañuy wax dama soxor quoi.
Événement bi.
Waaw.
Événement bi juste ñu wax ni flyers yi génn na.
Flyers yi génnagul, affiche bi, première affiche bi moo génn. Après dañuy génnee autocollant yi ak flyers yi. Ñu taf ko.
Léegi day ànd ak ay t-shirt.
Exactement, sànq moom la coach Diamé soloon.
C'est à payer ou bien?
Waaw, t-shirt yi ak entrée bi, ticket entrée bi ak t-shirt ak ndox. Moom mooy bokk. Après dinañ leen communiquer prix bi. Mu ngi ci affiche bi, waaw.
Waaw, man juste que ñun dañ doon laaj rek, xam nga ñun aussi.
Waaw, je pense que day varier, du romb 5000 daal.
Ok, c'est bon.
Du romb 5000.
Baax na, baax na, c'est bon.
Parce que lu mel noonu foog nit yi jàpp ci.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que sport dafa nekk loo xam ne day boole.
Non, dëgg la, dëgg la.
Man je me dis que ñi fi daje ñëpp, la plupart fii lañ xamante.
Mais salle bu mel ni sax Pikine.
Waaw.
Yoon la, yoon la nit ñi gën koo xam quoi.
Exactement.
Parce que pour man sax ñëw bi sax des na. Pour man salle waroon naa bombé.
Waaw, waroon na gën a bombé dëggantaan.
Ah.
C'est parce que nag la plupart, gis nga sport moom, da ngay liggéey rek, après gars yi fekk si la.
Dëgg la, c'est vrai.
Am na ñoo xamante ne dañoo tàmm dem yeneen salle. Mais bu ñu xasee ba découvrir li nekk fii, gëm naan dootuñ ko bàyyi.
Dëgg la, mais Cerci mu ngi seen ginnaaw ah.
Cerci mu ngi suñ ginnaaw.
Mu ngi seen kanam. Cerci mu ngi seen gauche droite quoi.
Ñun kay.
Lépp bépp événement boo leen am, boo leen woowee Cerci mu ñëw taxaw si ah.
Loolu force la. À partir d'aujourd'hui kay yéen da ngeen di dugg comme partenaire ci ñun.
Jeex na.
Incha Allah yéen a ñuy gunge ci événement bi.
Jeex na.
Ak événement bu ñu mënti def, dinañ leen ci woo. Parce que yéen a njëkk a ñëw fii, am comme objectif daal di wane li gars yi def.
Dëgg la. Dëgg la.
La plupart ci réseau yi la ñuy xamante à travers les pages TikTok, page Instagram, page Facebook. Mais c'est la première fois télé ñëw.
Mais aussi man di gërëm sama président wu télé. Serigne Dame Tall.
Macha Allah.
Aussi boo ko waxee moom it daf koy franchement.
Daf koy rafetlu.
Plaisir bu mag.
Dëgg la.
Thierno, pourquoi pas ñu mun dëkk Pikine am benn affaire bu mel noonu Pikine te duñ ko siiwal.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Lu am solo la ah.
Non, lu am solo la.
Boo ko waxee den ma Thierno lu am solo la.
Dëgg la.
Te aussi dama bëgg sax aussi avant début décembre bi.
Incha Allah.
Ñu ñëw def plateau.
Amul problème.
Mu nekk kër si ngeen invité mooy ñu jugee Liberté 6.
Exactement, ñu jugee yeneen communes yi ñëw.
Ñu jugee yëpp ñu ñëw def benn plateau bu mag boo xamante ni dañuy waxtaan affaire bi tasaare ko.
Waaw.
Gars yi woote appel.
Macha Allah.
Gars yi dugg. Loolu laa bëgg quoi.
Loolu mun na nekk.
Mais lan mooy sa dernier mot?
Sama dernier mot d'abord, maa ngi lay sant yow. Maa ngi lay sant bu baax. Parce que yow, waaw, gis nga da nga nekk di gis loo xamante ne kenn gisu ko. Wala ñu bëri gis nañ ko di ko gëm. Yow nga gis ko nga ne da nga koy siiwal. Donc dama lay sant di la gërëm yow mi yàq sa temps déplacer sa équipe bi ñu ñëw. Di remercier aussi sa DG.
Sëñ Dame Tall.
Sëñ Dame Tall, di ko remercier bu baax ci initiative bi.
Di gërëm tamit suma ñaari boy yi nga xam ne seen cameraman.
Ñoom ay jàmbaar lañ.
Seen heure wàcc jot.
Maa leen koy jégalu bu baax sama gars yi, maa leen koy jégalu bu baax. Ñuy gërëm aussi borom salle bi, monsieur Fall, PDG bi, di gërëm aussi directrice bi.
Mu ñëw nekk sponsor Cerci di wane ay
Waaw, loolu mun na nekk parce que instant bii nii, bon, comme ni ma ko waxee, monsieur Fall ak madame Diaw mooy directrice bi mu fi teg. Moo ñu yombalal plateau bi. Parce que bi ma ko waxee nee naa la bàyyi ma tàggu ko. Amu ci benn difficulté. Waaw, parce que mooy suñu kilifa. Mais yëgal bi, voilà, exactement, parce que mooy suñu kilifa. Donc lu mel nii yow gunge ñu ci dafay am solo parce que instant bii nii mu ngi taxawal structure boo xamante ne ci làmb la jëm. Donc pourquoi pas nga seet si ko ngeen waxtaan ci.
Dëgg la, dëgg Taxawal benn mbir boo xam ne.
War na mën a nekk. Ci làmb la jëm, ci làmb.
Mais pourquoi pas, parce que ñu am na chance boo xam ne suñuy wax. Suñuy wax dama koy boole ak moom.
Parce que Batora production am na ci làmb. Ñoom ñoo taxawal combat.
Da nga may mettre contact ak moom, moom mettre ko contact parce que suñu directeur mooy Mooy def émission làmb ji ko suñuy wax.
Amul problème. Amul problème, parce que ñoom ñoo taxawal combat Liss Ndiago ak Diop 2.
Mais loolu
Ñoom ñoo ko taxawal. Yéen war ngeen mën a ñëw am ci exclusivité Waaw, dinaa la mettre en rapport ak moom.
Non, dëgg la, dëgg la, c'est vrai. Waaw, mais di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waaw, di sant aussi waa team Batora bu baax. Waa salle bi. Nekk nañ ñoo xamante ne ay nitu kese lañ. Ay mag ñu ngi fiy daje, ay xale, ay góor, ay jigéen.
Nekk benn famille quoi.
Nekk benn famille. Respect di dox suñu diggante.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di leen wax ne ñun suñu liggéey moo ñu jàppale leen ñoom.
Dëgg la.
Te ñoom ñu ngi jàppale seen bopp. Te ñu ngi ci liggéey bi.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi sant bu baax waa team Batora bu baax a baax.
Waaw, man nag maa ngi tëjee dem aussi, man maa ngi sant waa Batora bi ah.
Waaw.
Parce que forme bu ndaw bi ma jot a yor nii, mais fii laa ko jëlee.
Non, gis naa la, du forme bu ndaw rek, da ngay laqatu.
Ma jot a yor sax fii laa ko jëlee.
Mais sa caméraman dañoo war a ñëw de.
Waaw, non, dañuy ñëw parce que ñoom gis nañ ma man temps yi ni ma nekkee si forme.
Waaw.
Mais di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sama ñaari boy yi nga xam ne nii.
Macha Allah.
Franchement ñoo nekkoon si ginnaaw caméra yi.
Ay jàmbaar lañ. Ay jàmbaar lañ.
mën a jàppandal micro bi mën a leer.
Ay jàmbaar lañ.
Ñoo leen sant di leen gërëm.
Ay jàmbaar lañ.
Gars yi fii si Cerci TV. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm, di leen digaat dig daje si yeneen émission. Di leen wax dig daje si yeneen émission.
Jaajëf.
Jaajëf, merci gars yi.
Jaajëf, Jaajëf, Thier.
Merci beaucoup.